Wa rahmatullah, mbokk internet Leral TV, amati nañ mbégte ak kontaante ñëwati ngeen seen émission Jotaay Daara Ji. Jotaay Daara Ji, ku ne xam na ko, ñu dina ànd ak ab Oustaz Abdou Khadim Sarr, bokk ci oustaz yi nga xam ne fii ci Touba Mbacké ñu jàppale président Ousmane Sonko, bokk ci les maîtres coraniques de Pastef. Ñu daan ànd ak moom émission chaque 15 jours, Jotaay Daara Ji, di def di jàngat actualité bi xew ci biir réew ak bitim réew. Oustaz, kàddu gi mu nuyu. Oustaz, ñu ngi lay nuyu baax di la ziar, bàyyi la ak téléspectateur Leral TV.
Auzu billahi min ashaytaan rajim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Bokki téléspectateur Leral TV, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaara bu baax te di leen ñaanal jàmm, di ko sàkku ci yéen, di jégalu bu baax a baax ci émission bi nga xam ne xaw naa gëj a am te ngeen daan ko xaar. Su ko defee kon ñu fas yéene àndaat ak yéen ci jafe-jafe réew mi ak waxtaane di nga xam ne moo xew ci réew mi yëpp, dinañ ci waxtaan ak yéen incha allahu rabbi. Su ko defee kon yéen ñi nga xam ne daa ngeen ñu siifur tam gëj a am, ñu ngi leen di jégalu ci tardement yooyu nga xam ne daana amoon na fi temps yi yëpp. Ñu ngi leen di siyaar bu baax a baax, di leen ñaanal jàmm.
Jërëjëf sëñ Abdou Khadim. Ñu koy commencé njëkkante waxtu bi rek, ñu koy commencé ak procès Ousmane Sonko, Mame Mbaye Niang. Gis nañ résultat yi fi jógee appel njëkkoon naa am résultat, ñu àtte woon te tëjoon Ousmane Sonko 2 mois yoo xam ne ko tëdd, 2 mois sursis ak 20 millions. Ñu gis procès bi appel, Mame Mbaye Niang def appel, moo ay avocat ak juge, ñu àttewaat ko semaine bii jàll, tëjaat Ousmane Sonko 6 mois yoo xam ne du ko tëdd, amende ko 2 millions yoo xam ne dafa war a fay Ousmane Sonko.
200 millions.
200 millions boobu, amende ko 200 millions yoo xam ne dafa war a fay Mame Mbaye Niang. Situation boobu loo gisee, appel bi Mame Mbaye Niang ak li si lax lépp lépp fekk procès Mame Mbaye Niang ak tey yaa ngi teew ay jamono ba lii fu mujj nii nekk
Waaw kay, jërëjëf. Li ma doon wax ne maanaam justice moo amul Sénégal rek lay dëggal, ndax Mame Mbaye Niang bu demee bay porte plainte Ousmane Sonko teñ dénkoon ko 29 milliards, la doon ndamam mooy mu ñëw daan ne: "Ah, Ousmane Sonko de, li ma waxal du dëgg, waaye nag danaa ko indil ay firnde yu leer. 29 milliards yi ngeen ma joxoon day, procès sàngam ci laa ko réalisé ak procès sàngam ak procès sàngam. Procès bi ngeen ma joxoon day, jëloon naa ci nangami ndaw ña nga fay liggéey, seeni tur a ngi nii." Wax wax ju leer nañ ñi, justifié fan la ko dugal. Loolu moo doonoon di jaadu. Waaye bu ñu demee ba ab sàcc di porte plainte, kon loola mooma réew yàqu na. Bu ko defee nag, ki nga xam ne moo jiite réew mi, loolu nga xam ne ci kilifteefam la amee, ndax moo ne woon am na ci dossier yoo xam ne maa ci teg sama conco. Kon am na ci dossier yoo xam ne bu ko bàyyee mu rëcc, daa jàpp ne dana ca am intérêt, waaye dossier bii de du ci am intérêt. Ndax bu fekkente ne dañoo dem ba yaakaar ne ñoom ñoo war a xool ku leen neex ñu daal di koy def mu bokk, ku leen neexul du bokk, yaakaar ne nguur gi moom ñoo ko yor ni mu leen neexe di ko jox ku leen neex. Su ko defee kon Mame Mbaye Niang bu ñëwee ne day porte plainte Ousmane Sonko, procès bi dañ koo tigul ci yoon, ndax Clédor Sène doon na ñëw di témoigner, Birahim Seck mi ci bind ab livre doon na ñëw di témoigner, dañ leen koo bañal, dañoo lànk ne kenn du ko fi témoigner. Beneen bi ci des, Ousmane Sonko bu fekkee respecté nañ ay droit am, kon duñ toj vitrine otoom. Mame Mbaye Niang saa yuy dem dañ koy bàyyi mu jaar ci yoon wu ko neex dem. Ab sàcc nag bu demee bay daagu ci dëkk booba, justice fa amatut. Kon Mame Mbaye Niang yaakaar naa bu demee bay topp Ousmane Sonko, sénégalais yi nag ñoom dañoo xam ne Mame Mbaye Niang mënta am dëgg ci kaw Ousmane Sonko, ndax sàcc gi moom yaakaar naa rajo yeeg télé yeeg ñëpp a ko wax. Ousmane Sonko ko mujj wax, ba ci Yankhoba Diattara sax wax na ci, Yankhoba Diattara wax na ci, maanaam Amadou Ba wax na ci. Kon Macky Sall ci boppam xam na di xew. Kon yaakaar naa ne bu demee ba naan ay dañuy jël Mame Mbaye Niang di ko jañ ci kaw Ousmane Sonko ngir moom moo ko yóbbu ci yoon ak yooyu ñu koy pamte pamte, loola xam nañ ne dafa am bàjjen ci réew mi, waaye xam nañ ne sàcc la. Maanaam gis nga, sàcc la, mënta fexe fexe ba génne ko ci bopp Sénégalais yi. Mame Mbaye Niang moom ku ko xam-xam ne 29 milliards yi tegu ci ko ci yoon, te Birame Seck sax nee na 36 milliards la. 36 milliards lu tee mu porté ko plainte. Kon Ousmane Sonko objectif bi mu am ngir jiite réewum Sénégal, te xam ne ku jub la, te ñoom seen dëngte gi nga xam ne nekkee nañ ko ci réew mi, luubal fi ay milliards milliards milliards, jàpp nañ ne système bi bu leen ca keneen remplacé te bokk ci système bi du am problème, da leen ragal seen gannaaw, du leen wax dara. Ñoo xam ne Ousmane Sonko xëjul ci ay deal, te itam système bi togg juru ko, ñu daan naa kii kat bu ñu wuutoo dañuy indil ay jafe-jafe, kon nañ fexe ba mu bañ ñoo wuutu. Waaye nag beneen bi ci des mooy verdict bi ñu daaneel. Verdict bi Sénégal yi jëppuñu ko, te bu fekkente ne da ngay àtte, da ngaa war a àtte ci li neex peuple, maanaam ci peuple bi ngay àtte, ci seen kaddu ci ngay àtte. Peuple bi récité nañ àtte boobu, récité nañ ko, àtte bi kon jallut.
Te itam kenn du ko jàllale. Te itam dégg naa sax ñu ne def nañ recours Cour suprême. Te ñoom faaw danañ toog lu mat 2 weer doog cee mën a addu. May nañ leen 2 weer ñu doog cee addu. Buñ ko patam patamee nag, daañu xam ne la justice def ñoom itam loolu lañ bëgg a dug doxal. Yow mas ngaa gis justice boo xam ne da ngaa àtte nit ba daan ko, ci bis bi procureur ne day def appel? Xanaa loolu moo dig nafiq. Ci bis bi nga def appel te yow sa yoon newu ci, da nga ne diffamation, ñaari nit ñoo am problème, te diffamation boobu ñuy wax du dëgg. Mame Mbaye Niang dañ koo tuumaal, dañ koo épinglé, loolu dëgg la, dañ koo épinglé. Kon procureur bu demee ba dugg ci dossier bi, dafa yaakaar ne am na ca intérêt, ndax ndëngate yi mu def ci réew mi, jàpp na ne Ousmane Sonko bu toogee du baax ci moom, ndax faaw ñu rendre compte askan wi. Beneen bi ci des itam mooy yow naka ngay demee ñu àtte la, daal lay daal ne damp, maanaam dañ lay dampé 200 millions. Ki nga xam ne moom nga yóbbu woon ci yoon, léegi daan nañ ko 2 weer yu mu di tëdd, àllamanu 200 millions. Nga daal di génn def sa conférence de presse, daal koy rafetlu, kontaan ca lool. Nga dégg ci groupe, seen groupe bi WhatsApp yi dong, ci information yi ñu am ci seen groupe WhatsApp yi, ñu naan la ay waroo bàkkoog, maanaam liñ bëggoon amagun koog nangam ak nangam. Nga daan ne xëy suba ne da ngay defaat appel. Appel boo xam ne def nga ko ci même weer boo xam ne yow ki nga xam ne moom nga accusé, moom moo la accusé woon bañ daan ko ba pare, moom moo sañ a toog def appel, ndax may nañ ko weer woo xam ne sañ na ci def appel. Weer wi deewagut, yow ci même semaine nga dem dugalaat beneen appel, ñu daal koy wëlbatiku ba kaa attewaat encore. Mais loolu moo dig naa fekk justice ci boppam moo amul Sénégal. Justice yéen ci seen jëmmi bopp nag, yéen a war a am seen fullay bopp, jël seen responsabilité ba mu mat sëkk, ndax Macky Sall mii ngi ne defal ay sale boulot yi ko neex de, ne leen wóor na day dem bàyyi leen fi, te 8 mois doo nga ko fi dese, te mën naa am sax nag matu ko nag. Loolu nag junj naa ko ba tàyyi, mën naa am sax li ko fi dese matu sax ay 8 mois matu ko, mën naa am matu ko. Kon yéen bu mu leen sacrifier di leen jaxase ak askan wi. Boo gisee bu jëkkoon takk der yi dañoo taqaloo woon ak askan wi, ñu respecté leen lool, mais léegi gis nga respecté duñ benn takk der. Te li amoon bu njëkk nag, bu fekkee dugal nañ leen ci caaxaan yii, li amoon bu njëkk ngi ni tiire ay bal ci askan wi ñuy faatu, ne leen wóor na askan wi nag jël nañ seeni responsabilité de. Liñ leen mayoon nag kenn dootu leen ko mayati. Kon delloo si leen seen xel, ngeen fexe bay atte dëgg. Mame Mbaye Niang ginnaaw bu demee ba def appel ba pare, ñu wëlbatiku na dañoo daanaat Ousmane Sonko 6 weer. Ñu ne 6 weer dañ koy daan Ousmane Sonko yoo xam ne du ko tëdd. Loola wax dëgg Yàlla, bu fekkente ne dañ leen ne Ousmane Sonko daan nañ ko 6 weer yoo xam ne du ko tëdd ba pare, ñu daan ne leen kat du mën a bokk ci ay élection, ngeen di ko gëm, yéen waa nguur gi ngeen di ko gëm, wax dëgg Yàlla gàtt xel foofa la mën a yem. Waaye Ousmane Sonko, réewum Sénégal mii 2024 fekk ko fi mu yor bakkan ak jàmm ak salaam, am wér gu yaram, ngeen ne du bokk ci élection yi, loola moom ka ko koy mën a tere, waxuma la yaayam de, waaye maamam sax daa juddoogut, maamam juddoogut. Kon bu ko defee delloo si leen seen xel ci sale boulot yii ñu leen bëgg a dugal, ngeen fexe ba dañ ci ba set wecc, te fexe li leen texte yi jàngal ngeen appliqué loolu.
Am na solo Khadim, mais léegi gis nañ foofu bàyyi ko, gis nañ ñëpp Sénégal yëpp dañu am Ousmane Sonko intouchable la, kenn ñu moo ko laal, ku ko laal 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 laal, ku ko lii ku ko lii. Ñu dem ba koy àtte, bi ko njëkkee àtte, ñu gis yenn ci waa Pastef di rafet dogal. Est-ce que loolu yëpp pees bi ñu defoon bi ñu ko àttewaatee ba bañ ne mënu bokk élection, est-ce que loolu yëpp pees la boo xam ne comme Ousmane Sonko kenn ñu moo ko laal, ñu àtte bu nekkoon ngeen bàyyi noonu xaw ko rafetlu, ñu àttewaat bii ba éliminé ko pour élection yi nii?
Waaw, maanaam gis nga ña doon rafetlu danoo juum rek, waaye Ousmane Sonko daana warutu daan moo warul woon a tegu ci kawam. Mame Mbaye Niang liñ koy tuumaal bu ko deful woon, ka bind ci moom livre lay jëkk a porte plainte, journaliste yi ci jëkk a wax lay jëkk a porte plainte. Kon yaakaar naa ne daan bi sax moo jaaduwul woon. Kon ña ko doon rafetlu dañoo juum rek, waaye waruñ ko woon a rafetlu, ndax Ousmane Sonko dañ ko warul woon a daan. Waaye sénégalais yi dañoo xër ci Ousmane Sonko ba jàpp ne rek comme daan nañ ko loolu, xaalis boobu mën nañ koo fay, maanaam l'essentiel nañ fexe ba buñ yàq candidature am. Loolu dong la sénégalais yi bëgg, waaye xam nañ ne daan bi ci boppam jaaduwul. Bu fekkente ne nag ñoom dañ ne amaguñ lu leen neex, ndax dégg nga président Ousmane Sonko li mu waxoon bu yàggut, nee na am na leader bu ko woo ne ko ca Macky Sall la jógee, nee na ko àtte bu njëkk ba dañoo rëcc, ndax ki àtte Ousmane Sonko ci Pastef la bokk, te pourtant kooku kenn mësu koo dégg mu wax ci Pastef. Kon loola Macky Sall ci boppam yoon jàpp na ko, parce que trahison la def. Bu fekkente ne dañoo teg ay juge formé leen, mu wëlbati ko moom mi président naan ay daa bokk parti sangam, daa bokk parti sangam, bu wàccee réew mi itam nañ ko tëj ci kaso bi ba damm ci ceebi ja, topp ko trahison, ndax daa trahir askan wi. Loolu na ko ñëpp bàyyi xel, ndax loolu mu wax am na ñeneen ñu ko fi wax, dañ leen a jàpp tëj ci kaso bi. Kii Fadilou Keita lan la wax? Dañ ko jàpp tëj ci kaso bi. Macky Sall nee na am na justice yoo xam ne maa ci teg, maanaam am na dossier yoo xam ne maa ci teg sama conco, loolu trahison la. Kon moom même bu fi jógee it danañ ko jàpp, topp ko ci yoon, tëj ko ci kaso bi, ndax trahison la def.
Li tax nag mu dëgg ci tànkam bëgg Ousmane Sonko bañ a bokk rek, xam na li mu def te xam na ne li mu def it jaaduwut.
Ok, am na solo. Léegi ñu gis projet boobu jàll to gis duñ ci àtte benn membre boo xam ne mi ngi bokk coalition Yewwi Askan Wi génn def déclaration ginnaaw Ousmane Sonko def sortie pare génn tontu ak beneen photo boo xam xamewuñu ko muy Barthélémy Dias génn attaqué leen, wax ne diir bi dialogue nii dialogue ñëwaat attaqué Ousmane Sonko bi may dem ci dialogue wax naa ak moom ak Khalifa. Sortie boobu en tant que koo xam ne ay mborosoo ngeen woon yeneen Barth, Khalifa Sall ak Ousmane Sonko benn la ñu woon, mais léegi mel ne ak am na ci biir Yewwi.
Waaw, xam nga Bart, xam nga Ousmane Sonko def ne ku moom xar mi rek moom mu daal di bàyyi buum gi. Waaye xam nga Ousmane Sonko def ne ab leader, Bart bokkul ci leader yi, Bart bokkul ci leader yi de.
Mais en tant que maire Dakar loolu doo mën a maîtriser.
Waaw, déedéet déedéet, xam nga Ousmane Sonko def na benn leader bu bokk ci Yewwi Askan Wi, moom bokkul woon ci leader yi. Te Barthélémy nag dafa juum, Ousmane Sonko moo xeex parce que fañ doon décider Barthélémy nekku fa de, te Soham Wardini lañ décider woon. Ousmane Sonko ci boppam moo ko xeexal ne nañ samp Bart, te kenn ku ne xam ne doole ji Ousmane Sonko am. Looloo tax Khalifa Sall mujj fekk si ko ñu samp Bart, waaye Khalifa Sall tànn du woon sax Bart, moom Soham Wardini la tànnoon. Kon Bart bu demee bay wëlbati ko nag di wax, xoolal lu mu ko jural Ousmane Sonko. Képp koo xam ne bëgg nga carrière politique, soo mënta ànd ak moom it bul wax ci moom lu ñaaw. Mboolem ñi waxoon ci moom lu ñaaw lépp dañoo daanu. Xoola Bart, du daa génn def conférence de presse daa, te moom suur bi mu ko def sax moo jëkk a ñaaw. Suur bi nga xam ne dañ ne kat sa doomu ndey la ñuy àtte, nga di ci organiser ab conférence de presse, loolu moo jëkk a ñaaw. Ba pare nag ñu enregistré ko, bàyyi ba 19 heures ñu di ko teg ngir divertir nit ñi. Kon Bart xamoon na verdict bi fay xewe, xamoon na ko. Kon léegi bi mu defee loolu lépp ba pare nag dal ci kaw Ousmane Sonko wax lu ko neex. Xam nga bi mu xëyee suba 40 000 ci ay abonné yu abonné woon ci page Facebook am dañoo désabonné. Gis nga lim ko jural te demagul fenn de. Xoola, au lieu que mu noppi muñ de, waaye daa xëyaat suba daal ne saagakat yi ñoo bàyyi. Loolu la mujj waxaat. Nga xam ne kon perte na pertement boo xam ne su yëgoon du dugg ci yu mel noonu. Maanaam Ousmane Sonko soo àndee ak moom mu defal la taraanga lu ne mu defal la ko, ndax bu doon yow donga xam nga ne maire Dakar doo ko doon. Te Ousmane Sonko de bu sampoon Abbas Fall wala mu samp Birame Souleye wala mu samp ku mel ne Bassirou Diomaye Faye, bu leen sampoon ñooñu ñooy gañe. Kon nag bu fekkente ne daf laa samp ngir coalition bi ngeen bokk ak fonk gi mu la fonk jàppale la, waxuma la sax ñu sampal, waaye même buñ la sampoon sax te àndut ak yow campagne dong, yaakaar naa ne mairie Dakar doo ko mën a jël, ndax du sa xam-xam, du sa capacité, te amoo benn xam-xam bu tax nga war a mën a jiite mairie Dakar. Kon Ousmane Sonko moom yaakaar naa ne delloo na la njukkal ba mu mat sëkk. Te nag procès yi ñu la woo yëpp nag day dagg ay yitteem ñëw jàppale la. Te yow est-ce que yow mas nañ laa woo benn procès wala Ousmane Sonko ñu woo ko benn procès ba nga ànd ak moom? Mës ta am. Te yow procès yi ñu la woo dafa dagg ay yitteem ñëw. Keroog ba ñu leen sànni gaz lacrymogène moog yow ko ànd. Keroog ba ñuy tiire ci seen kaw ba bal ba dal kii limousine, mënoon naa dal Ousmane Sonko de, booba yow la doon àndal, waa du woon pour moom kese. Kon yaakaar naa ne bu fekkente ne dese nga ngor, waroon ngaa rafetal sa diggante ak Ousmane Sonko ak lu mën a xew. Waaye nag su fekkente ne Macky Sall daf laa jàpp ci point ba tax nga bëgg koo neexal a xas Ousmane Sonko, ndax gis nga ñi nga xam ne dañ doon xas Ousmane Sonko ñoom da leen a neexal. Ay Pape Malick Ndour ministre amul benn capacité, amul xam-xam bu tax ma war a doon ministre. Gis nga ay Mame Mbaye Niang, ñooñu nga xam ne ay nilaar lañu, xamuñu dara, ñooñu ñëpp mu fal leen. Lu ko waral? Wax ju ñaaw ji ñuy wax Ousmane Sonko donc moo waral mu teg leen ci privilège yooyu. Su fekkente ne ñooña ngay roy ba tax ngay wax Ousmane Sonko lu ñaaw, gisal lim la jural te yow demagoo fenn. Te bala nga ko woon a xam ñu organiser woon ay élection suba, buñ ko organiser waatoon, wallahi lancim li ma gëm mooy maire Dakar yow dootoo ko gañe. Man loolu laa gëm, li ma gëm mooy maire Dakar doo ko gañe waat. Kon
Mais bi ñu déggee Barthélémy waxee selon moom nee na Khalifa mënta nekk chaque jour ñu koy attaqué, chaque jour moom Khalifa du noppi, mais nag ginnaaw moom taxaw la àndal, est-ce que amul amul droit chaque jour ñu attaqué Khalifa naan day gis nañ émission yi daal seen liste bi yàqoo ñu doon attaqué Khalifa, est-ce que sonnul ci attaque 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 tuddul Sonko rek Yewwi keneen koo ko laal rek tuddul Sonko tey nga dee, est-ce que nekkul dafa dem ba fees ba mujj gi mer génn?
Est-ce que daa dégg Sonko wax da kenn lu ñaaw? Daa war na bàyyi ba dégg Sonko daal ci kaw Xalifa, su boobaa moom bu ko défendre jaadu na. Mais ay gone yu ndaw yi nekk ci biir ci Facebook di wax nga di leen tontu, mais loolu moo ñàkk xam-xam. Daa waroon a bàyyi ba dégg ci cadre yi kenn ku mel ne Bassirou Diomaye wala Birame Souleye wala ñooñu nga xam ne, wala ku mel ne sëñ Cheikh Thioro, ñu mel noonu nga xam ne ñu ngi ci biir parti bi, bu leen déggoon ñu wax ci moom lu ñaaw de, su boobaa nag am na droit génn tontul Xalifa bu fekkee waxut.
Waaye ay booy, ay xale yu ndaw nekk ci TikTok ak ay Facebook ak yooyu, nga di leen tontu di dal ci kaw Ousmane Sonko. Mais xoolal dal gi mu dal ci kawam, xoolal li mu ko jural. Xam nga ne Khalifa Sall day, Barthélemy tooñ na ko. Lu ko waral mooy noppi gi mu noppi. Bu fekkonte ne tey ba Barthélemy waxee nee na ko téyel sa gimiñ, te ba muy def conférence de presse, jàpp naa ne Khalifa umpale wu ko xanaa. Jàpp naa ne yëg na ko. Booba la ko waroon a tere ne ko tey du bisu wax. Ginnaaw Ousmane Sonko kat dañ ko war a àtte tey, tam bokk ci Yewwi Askan Wi, bàyyi ko ba ëllëg. Jàpp naa ne bu ko waxoon loolu dana ko def. Waaye bu fekkee ne dafa noppi, xoolal Khalifa bi mu demee ci manifestation bi duñ kaa yuuxoo. Mës ta am.
Dina si ñëw.
Waaw, kon jeex na.
Mais ba tey déclaration Barth bi, gis nañ Barth mu mel ni koo xam ne day dëkkaale wu bañ ba ne Ousmane Sonko am na candidat mais am na candidat boo xam ne bokk Yàlla ko jaral na ko, mu ne génn leen xeex ku dee yaay juwaat génn terme yoo xam ne ñu ko xam ci Barth bay desande foofu. Est-ce que tamit nekkul ne comme li ma waxoon sànq rek, dañ ko sës si miir
Barthélemy kenn daa waxoo gut ak moom. Khalifa Sall la xale yi di tooñ di wax ak moom. Te moom kat moo dem ca Pape Alé Niang ne nu mën a waxtaan, nu mën a doone candidat rek jarale ko moo ko wax de. Kon kay aw na yoone tànk wa dem.
mu saaga mu
Maanaam ta xoolal, bul fàtte ne Khalifa daa démissionné. Dafa démissionné woon, xam nga moom lañ jiitaloon. Léegi moo jiite woon Yewwi Askan Wi, mais dafa démissionné joxe njiit ga, nekk ci ay tournée. Ba pare Barthélemy tamit dafa ne lu man 4 weer mi ngi waxtaan ak Macky Sall. Xanaa doona ma Khalifa yëgu ko de. Ba pare daana 4 weer ñi ngi waxtaan, Khalifa Sall yëg na ko ak Ousmane Sonko. Mais loolu du yoon, parce que bu fekkente ne ab kuréel la ñu ne Yewwi Askan Wi, Barthélemy wërta seppi Khalifa Sall ak Ousmane Sonko di wax ak ñoom te ñeneen ñi xamuñu ko. Xanaa ñette sax dañ ko waroon a mere, parce que loolu jaaduwut. Dañ ko waroon a waxtaane ci seen biir, ñoom ñëpp ñu yëgandoo. Waaye li mu ne Ousmane Sonko doon na bokk ci deal bi, Ousmane Sonko la bëgg a tilimal, waaye góoma ko. Xam nga lu tax? Ousmane Sonko bi ñuy toj vitrine otoom ak léegi matagul 4 weer. Te xanaa kon bu fekkente ne 4 weer yooyu ñu ngi ci doon waxtaan di tegi deal, kon takk der yi duñ dem di toj otoom. Loolu xam nga yéenewul maanaam.
Mais ba tey bu dee avenir Yewwi Askan Wi, gis nañ mu doon coalition boo xam ne coalition bu amul woon yaakaar, mais Bougane Gueye Dany ba mu doon kii waxoon ne coalition bi du dem, coalition ba bëggante wuñ seen biir. Est-ce que Bougane amul tamit seen kaw léegi jamono ji?
Waaw, xam nga bu fekkente ne ñoom dañ naan coalition bi day bëgg a yàqu, loolu journaliste yi koy wax rek. Waaye coalition bi man gisuma ci kenn koo xam ne wax na wax ju ñaaw. Ba Khalifa sax gisuma ko moom itam mu wax ci jenn wax ju ñaaw, wax ay rafet rek lay wax. Kon yaakaar naa Khalifa, xam nga lu ko nit ñi mere, maanaam nit ñi li ma waxoon ne dañoo bàyyi Macky Sall ba képp ku ko jub wala nga jege ko rek dañ lay mere. Képp ku jub Macky Sall rek wala nga jege ko dañ lay mere. Khalifa daf ne moom pare na pour waxtaan, ndax nu mën a nekk candidat baax na. Loolu la ko Sénégalais yi meree de, loolu lañ ko meree. Kon
Mais est-ce que amul droit tamit?
waaw, xam nga Khalifa buñ demee ba naan léegi ak bokkam ci Macky Sall la aju, mooy li ma doon wax ne justice amu fi. Kon mooy loolu, du justice lañ ko tege woon ay daan, te loolu sax daa war a tax justice bi yow, parce que yow yaa àtte kii daan na ko mënoo bokk ci élection. Waaw, léegi nga dem ba toog jëmmi jamono benn waaye daal koy woo ba mu ñëw ne ko dañuy waxtaan, léegi da ngay bokk, te yow nga ne ko woon feeg 5 at doo fi bokk élection. Léegi bu fekkente ne kon dañ ko waxtaane léegi, kon léegi la muy tegtale mooy kon justice bi daa mel ne kon la mu defoon baaxul. Te justice bi nag war nañoo jël seeni responsabilité ba ma sëkk, xam ne politiciens yi dañ leen di foyee, politiciens yi dañ leen di foyee de, ndax yéen bu ngeen àttee seenu àtte ba noppi itam bu leen neexee sànni ko fële daal koy toog waxtaane waat, ne nañ ko waxtaane. Kon justice xoolaat leen seen bopp. Waaye daal lu mën a xew daal mooy ba maanaam Khalifa Sall bu demee ba ak bokkam aju ci Macky Sall, loolu mooy ñàkk a xam. Ni ñu waroon a def kay mooy àndandoo ñoom ñëpp takkatoo, comme jàpp nañ ne Ousmane Sonko mooy leader bi nga xam ne askan wépp bëgg nañ ko, ñu bootu ci ginnaawam ànd ak moom xeex parrainage dañ for force. Ñu daan ne leader yi yëpp dañuy bokk, ku bëgg a bokk da ngay bokk, Macky Sall mu dul bokk. Suñ rancé woo ci gannaaw mu gis nga ndaw ñi Ousmane Sonko dañuy diglu, suñ rancé woo ci gannaawam ànd ak moom xeex, ndax Ousmane Sonko mës sa bëgg ñu ne Khalifa Sall du dem. Gis nga bañ ko jàppee ca 21 ca jamonoy mars ba mu génnee, dégg nga la mu wax, Khalifa Sall day bokk, Abdou Karim dañ ko war a delloo ay droit civique am, loolu la wax. Kon yaakaar naa loolu bu fekkonte ne respecté nañ ko doon benn dànk, lii danañ fexe ba mu dañ te du jaar yi ci ay Macky Sall ak yooyu. Macky Sall mooy kan ba war a wax kan moo war a bokk ku wër te bokk, mais kooku mooy kan? Loolu nag yéen yi leader yéen a ko war a xeex, yéen a ko war a xeex.
Mais léegi ba tey bu ñu ci politique, gis nañ coalition F24 juddu moom ci biir, mel na ni coalition Yewwi Askan Wi moo duggaat ci biir F24 ak ñeneen ñoo xam ne membre société civile lañ bokk, mais ñëpp xam nañ leen. Ñu gis coalition bi am benn rassemblement bu ñu woote ajuma bi jàll,
Maanaam leader yi lu ñu waxoon avant manifestation bi.
Ah, ñoom ku nekk taxaw na ne bu fekkee ne Ousmane Sonko génn ne leader bi ñu wax na ngeen ko applaudir, na ngeen ko tàcc, wax ak moom, bàyyi ko bu kenn yóbbu la, mais mel na ne ndaw yi gëmuñ loolu.
Waaw, xam nga Ousmane Sonko moom moomul ndaw ñi. Ndaw ñi procès moo leen doy ñu ànd ak moom. Waaye nekkul koo xam ne moo naan bu leen def lii kenn bañ ko def, ndax kenn jébbaluwul ci moom nag. Loolu moom it na ko xam. Te itam askan wi ku leen tooñ ñu saafaraal ko seen bopp de. Ousmane Sonko day bañ lu yàqu, dafa bëgg lu rafet, waaye jortoon na lu mel nii. Comme moom mi ngi koy jort rek, war naa xam ne kon askan wi dañoo am détermination bu mat sëkk te dañoo yeewu nag. Parce que moom bu demee bay artu ndaw ñi, waaye lam leen doon arto teew def nañ ko. Xalifa nee naa la moom dañ ne daa bëgg a waxtaan ak Macky rek, moom ne demagut de, maanaam da koo bëgg nen nu mën a bokke baax na. Léegi mu ñëw gaa yi di ko yuuxoo, dañ ko mas a yuuxoo, pourtant bu fa daan nekk dañ koy tàccu. Tey bu demee ñu di ko yuuxoo, kon war naa xoolaat boppam. Macky Sall moo doon nit koo xam ne ku bëgg carrière politique sori ko, bis boo ko jegee rek yàqule. Kon ku bëgg carrière politique soril Macky Sall, boo koy jegee di yàqule. Seetal Barthélémy dee ko xool rek, day gën a dellu ginnaaw rek.
F24 seen mobilisation am na solo, mais ñu gis koo xam ne heure bu ñëwee seen ndaje yu mel nii day am problème. Lan mooy problème ak ndawi Sénégal? Su ma ko mënee wax tamit ñu bàyyi jiwul fa, lan mooy problème ak ndawi Sénégal? Yenn si ndawi Sénégal nga xam ne fu mu dem si saa manifestation yu mel nii ñu koy yóbbu sa gis-gis.
Waaw, xam nga ndawi Sénégal moom dañoo gëm projet bi leen Ousmane Sonko andil. Loolu dong nag lañ ànd ak moom, waaye du juddu, du rafetaay, du jàntal, du dara. Waaye projet bi mu indi la ndaw ñi bëgg. Ndaw ñi ne ku leen woo ci projet boobu ñu ànd ak yow. Boo xoolee sax képp koo xam ne yaa ngi wax ci Ousmane Sonko lu baax, yow la nit ñi di gën a suivre, yow la nit ñi di gën a diglu. Waaye képp kuy wax ci moom lu ñaaw dañ lay boycotté. Ndaw ñi ci boppam dañoo yeewu léegi. Benn ñaareel bi itam mooy 1960 ba tey jii may wax ak yow, président yu bon rek la ñu am, président yu bon rek la ñu am. Ndax bu fekkente ne Senghor moo fi nekkoon laanatullahi alayhi, gis nga ko li mu def Mamadou Dia. Boo xoolee Abdou Diouf, gis nga ko ay jamonoom, rey nañ ci police yu bari, rey ci ndaw ñi ñu bari, mu daal di jël ay junni police dàq leen, raje leen, génnee leen. Bu dee Ablaye Wade nag moo ci tane, ay jamonoom nag ci la milliard xew, waaye ci la sàcc milliard xew. Ba kii jiite réew mi bi muy génne ci Ablaye Wade, bi muy def déclaration patrimoine, nee na am na 8 milliards. Xam nga ne amu ko de, liggéeyu ko nag. Même bu ko amee liggéeyu ko. Kon kooku bu fekkente ne moom la ñuy dénk am réew, booba dañ koo xamagul ndax dañoo nëbboon boppam. Waaye ko am 8 milliards te yoregoom réew, boo ko yoree ba booy wàcc moom boo defee déclaration patrimoine, xanaa kon ay junni milliards ngay denc.
Ok, manifestation bi ñëpp doon xaar Ousmane Sonko mu toog Ziguinchor, est-ce que loolu tamit nekkul benn défiance boo xam ne am na ci F24, ñëw génn def manifestation woote ba pare kenn gis dërëm, lan moo ko tee ñëw?
Bu woote wu doon ndaw ñi du ñëw de, ña nga fa gis ñëpp. Bu Ousmane Sonko woote wu doon du ñëw de. Te gis nga nag la koy xamal nag mooy turam fees na fa lool te ñëwut de. Waaye turam woowee fa fes mooy tegtale ne bu dul woon ak mooma ndaw ña nañ fa baree duñ fa baree.
Mais lan moo ko tee ñëw?
Waaw, xam nga mbir moo gis stratégie la. Yonente Yàlla Moussa bi ko Firawna di dàq jógewul Misra, du Misra la jóge, mu dàq ko ba génn suufu Misra, jàpp na da koy jàpp rey ko, ñëw toogaat ci pale bi di doxal. Ousmane Sonko saa yu ñu ko daan woo Dakar lay jóge, wuyu ji na ay yoon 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 yoon. Léegi nag dafa sës, jóge na suufa Dakar dem na Casamance toog fa. Léegi nag bu fekkente ne ñoom seenu ñiig di leen a jàpp, bañ na dañ koy jëli ji, mooy dàq ji ko rek. Léegi dañuy dem di ko jëli ji. Kon su boobaa jàpp naa ne man li ma gëm mooy seen loxo du ko laal, duñ ko mën a jàpp, te buñ wàññi ko bala ñu agsi Dakar leneen ay xew. Gis nga nguur gii damaa jàpp ne ci daanu la jëm, man loolu laa jàpp. Ndax kat lépp lu koy wane rek injustice yi mu teg nit ñi ba jàpp ne da koy dooleel, loolu da koy daane. Te nag na bàyyi xel bu baax li ma koy wax. Gis nga ñi ànd ak moom mu jox leen ngànnaay yu sophistiqué, ñu koy jàppale di ko aar, bu amul sens la koy nax ci ñoom lay bàyyi ko. Loolu na ko bàyyi xel. Ousmane Sonko na toog Ziguinchor, man loolu yàgg naa ko wax, na toog Ziguinchor bu mu fa jógee mukk ba keroog ñu koy jéem a jaay doole. Askanu Ziguinchor it na ngeen am fulla ak fayda, na ngeen ko gaw ba benn loxo du ko laal. Ndax kat gis nga ba ngeen leen ko bàyyee ñu jàpp ko, gis ngeen poudre bañ ko sotti, dañ ko bëggoon a faat, Yàlla dogalu ko. Beneen yoon nag amaana mën nañoo utiliser ay yeneen ak yeneen ak yeneen, mën nañoo utiliser sax ay bal. Kon Ousmane Sonko ci boppam dugg ci biir kaso bi bala koo def na Sénégal gépp xam ne am na mbir mu xew, te na jaral Sénégalais yi nag dee ba jeex takk. Bu amatut kum yilif moom Macky Sall, bu amatut kum yilif réew mi duuti neex ci moom. Kon nag na Sénégalais yépp pare pour taxaw Xeex injustice bii fi am.
Sëñ bi ba dañuy topp infection.
Man faalewuma loolu parce que man ni may dunde ci biir ak man da tàmm naa wéetaay, tàmm naa wéetaay. Te itam ni may dunde yaakaaruma ne am na lu ciy dooleeku. Buñ ma tëjee kaso xañ ma liberté, man daanaka du ma génn sama kër. Man boo laajee sama waa kër sax, man daanaka du may, man gis nga néeg mën naa cee yendu fanaan ci. Man awma benn problème, man tàmm naa ko, man loolu tàmm naa ko. Yóbbu ma ci kaso bi nag, boo ko defee da nga may féexal ci déplacement yu bari yi ak finance yu bari yi, da nga ma ci musal. Kon man faalewuma kaso ak toog ci biti sorewul ci man. Bu fekk waaw, xaaral ma daaneel. Bu fekkente ne nag léegi dañoo jàpp ne kuy wax dëgg ku ne yaa ngi ci risque ba bañ war laa jàpp, loolu moom mi ngi aju ci Sénégalais. Sénégalais ci boppam ñoo war a booloo takkutoo xeex mbir mi dañ, parce que kat bu ñuy néewal doole kenn nga di ko seetaan, buñ ko daaneelee ci yow lañ jëm si. Bu ko defee gis nga Oustaz Assane Seck jàpp nañ ko, jàpp nañ Biram kii Bassirou Diomaye, jàpp nañ ñeneen ak ñeneen ak ñeneen. Jàpp ne bu ñu jàppee porteur de voix yi nga xam ne ñooy wax ci média yi, dañoo jàpp ne bu ñu leen jàppee ba tëj leen ba pare, dañuy jàpp, dañuy jël seeni nit nag daal leen yebal ci plateau yi ñuy fen nit ñi nag léegi. Bu ko defee nag loolu askan wi laa ci yee, ñu xam ne bu baax fi mu ne kat li tubaab di wax naan l'heure c'est grave. Fi mu ne heure bi maanaam fi ñu toll nii réew maa ngi ci lëndëm këriis. Waxoon naa ko ci jamono yee passé, nee naa 17 fan yi bi ñu àttee Sonko ci bis bi def naa benn audio, nee naa leen 15 fan yi ñu dëgmal de lu ne mën naa xew ci réew mi. Ousmane Sonko nag yàlla na ko yàlla sàmm defal ko jàmm, waaye lépp luy tooy daal maa ngi ñaan suñu borom na ko féete la ca wàll ga nga xam ne ñooy jël injustice di ko teg doomi jàmbur yi.
Am na solo. Léegi ñëw dernier point bi muy le 16 bi nga xam ne waajal diggante procès Adji Sarr Ousmane Sonko, ñu yóbbu ko chambre criminelle, nga xam ne foofu bu fa jógee rek presque mën naa ne fa la lépp leere. Diggante bi am na lépp lu si xewoon ak 14 mois yi teewoon yëpp yëpp ba mën na ñu si dernier virage bi mu toll nii le 16 mars ak Ousmane Sonko xam ne ma nga si yoon ak ñaata mën a am li nga ci wax lépp, lan ngeen le 16, lan ngeen di xaar ci Ousmane Sonko ak
Le 16 mars wala le 16 mai?
Le 16 mai.
Waaw, li ma ci xam de mooy Ousmane Sonko de li mu waroon a wax wax na ko, te ndaw ñi fi nekkoon 2021 yéen laa jàkkaarloo di wax ak yéen, tama bokk ci ndaw yi tamit. 2021 day bi ñu jàpp président Ousmane Sonko di ko jaay doole, booba de amaguloon lu leer, da ngeen a jàpp ne dañ ko bëgg a jaay doole rek, ngeen daal di jóg wane détermination bu mat sëkk. Waaw, anamoog léegi bi ngeen demee ba nga xam ne mbir yi leer na. Waaw, léegi viol boo xam ne dañ koy àtte, amul certificat de médical, seede yi ñëw ne kii li muy wax amut. Ki defoon certificat médical bi nga xam ne moo doon seet Adji Sarr, nga xam ne nee na kii kat kenn violé wu ko, ñu di ko menacé ba koo rey. Waaw, léegi bu fekkonte ne kay dëgg la, viol bi ñuy wax dëgg la, waaye kay ki ko doon seet kay jërul rey kon, waaye nga bëgg ko rey di ko menacé ba mu toog ci télé di ko wax, nekk ci danger. Muy benn. Ñaareel bi, Ndeye Khady Ndiaye fa mu nekkoon, bu doon dëgg la viol bi dëgg la, dañuy dem yóbbu seeni takk der, ñu dem def fa benn kii boo xam ne dañuy xam kër gi naka la bindoo, ñu xool def enquête bu baax, xool ba xam bërëb bii xale bu jigéen bi di wax ne dañ ko fee tëddee, ndax manees na fee tëddee nit wala déet. Mais kër ga dañ koo toj, dañ koo toj, écrasé ko, defaraat beneen tabax. Loolu moo dig naafiq. Ñetteel bi mooy Mama Bare taxaw na fii ne Adji Sarr dana ko danaa la jox 300 000 wala danaa la jox 100 000 francs, su ko defee nga noppi bañ a wax. Lu mu koy noppiloo comme dañ ko violé. Ñeenteel bi, capitaine Touré mi doon def enquête, Adji Sarr def na ko lii baa duma ci am problème tonto, comme dañ laa violé kay problème mënu ca am. Juróomeel bi mooy dàq gi ñu dàq capitaine Touré mooy wane ne li ñuy wax ñoom état bi li ñuy wax du dëgg, parce que bu doon dëgg duñ dàq capitaine Touré. Beneen bi ci des itam mooy fexe nañ ba rey 14 bakkan. Gannaaw bañ ko reyee dañ ne woon kat dañuy ubbi enquête, te ubbi woon benn enquête ba tey jii. Beneen bi ci des, Ousmane Sonko dafa porte plainte Mamour Diallo, porte plainte Gabi Sow, porte plainte Adji Sarr, porte plainte maître El Hadj Diouf, waaye ñoom ñëpp gisoo justice dox ci benn jéego. Kon justice li ma doon wax ne sos si sa fi am moo fi nekk, parce que léegi la dañuy jàpp nit ci maanaam ci kàddu gi mu wax ban jàpp ko, bu demee dañ ko fay tegal yeneeni kii yoo xam ne dañ ko koy toppee. Mais loolu jaaduwul. Nit boo ko jàppee ci benn wax, su demee wax boobu rek nga war a xool, waaye di ko indi yenn waxi daaw ak waxi daaw jéeg tanaan lii yaa ko fi waxoon. Dama ne yéen sénégalais yi, yéen adduna bi yépp, bu fekkente ne si injustice bi seetaan nañ ko mu jàll, yéen kilifa yi ba ngeen jàpp ne mbir mi mucc ngeen ci, mucc leen ci de. Ndax Macky Sall taxaw na fii ne leen yéen kat ay simple citoyen ngeen, wax na leen ko de, te loola lay jëfe nag. Ndax fi mu ne nii fi réew mi toll, kilifa war a mën a wax te genn kilifa ñemewut ak yëkkati gémmiñam wax ci, kenn ñemewu cee wax. Waaye mbir nag bu demee ba tollu fii, Ku waxu doon jëratul ngay wax, mën ngaa noppi.
Ok, ba léegi gis nañ le 16, gis nañ mën naa am déclaration Ousmane Sonko defoon keroog. Gis nañ ni mu woowee ndaw ñi, mais mel na ndaw ñi ba léegi comme ni ñu leen jëlee woon mars 2021 par rapport ak li fi xewaat jamono ji, est-ce que ndaw ñi commencé nañoo am ak yeewu tamit?
Waaw, loolu naafiq yoo koy wax rek. La amoon 2021 moo amaatugul rek. La amoon 2021 moo amaatugul. Xam nga 2021 lu amoon, danoo jàppoon Ousmane Sonko téye ko si suur, nañ ko jàpp def loolu ba xam. Féegi loolu amagut, la amoon 2021 mën naa bañ a gaaw a am. Xam nga dañ naan ñoom dootu fi am, li fi amoon dootu fi am. Waay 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 waay, defaat leen li ngeen defoon rek. Sëñ Moussa Ka nee na su ngeen defee la ngeen defoon nu defati la nu defoon, su ngeen deful duñ defati. Waay waay, li ngeen defoon defaat leen ko ba xam la amoon dana amaat wala du amaat. Mais nekk fii naan ay kenn ku ne génn naan ay waaw, force restera à la loi, li fi amoon duutu fi amati. Wax dëgg, def leen li ngeen defoon rek. Wallaahi lancim, li ngeen defoon bu ngeen ko defaatee da ngeen gis lu raw li ngeen gisoon. Yàlla xam na ko.
Ok, ñëw si département bi, gis nañ Pastef Mbacké ñoom ak ginnaaw li fi xew lépp, mais ñoom mel na ni seen réaction des na ak seen activité des na dëgg-dëgg. Bërëb manifestation bi ñu def bi jàll marche bi tam ñu autorisé woon ko, à part loolu yëngatuwaatuñ benn yoon. Ñu gis ñuy waajal mois, ñuy waajal le 16 mars bi di ñëw, ngeen woote réunion. Ndax mën nañu wax lan moo sabab réunion bi ak lan ngeen sukkandiku?
Waaw, réunion bi li ko sabab, xam nga bu ñu nee réunion day doon waxtaanu biir néeg, waaye su fekkente ne dañ ne conférence de presse bi, loolu danañ ci mën a wax, ndax bu ñu xësee ne conférence de presse doonatul waxtaanu biir néeg. Conférence de presse bi nag mooy sénégalais yépp am détermination, parce que itam ak tooñ la, te tooñ gi ta yëmul ci Ousmane Sonko dongu de. Bis bu ñu waxee ba li ñu bëgg ci Ousmane Sonko ñu am ko, te man sama gëm-gëm mooy duñ ko am, mais liñ bëgg bu fekkonte ne Yàlla dogal na ñu am ko, mooy ñun ñëpp ay jaam la ñu doon. Kon Macky Sall troisième mandat bi muy wax, xam na ne ñeneen ñi mënuñ koo ta da koy def for force, te bu ko defee itam 2029 it dana maanaam da koy laaj ba doyal. Parce que gis nga, xoolal Macky Sall, maanaam ni Firawna doon doxale, système boobu la yore. Ma laal ci aslëf. Macky Firawna bi mu ñëwee, xam nga nu mu def? Dafa fexe ba ñi ku juddu tey góor mu rey. Macky Sall bi mu ñëwee, xam nga nu mu def? Daa ñëw fexe borom 70 at yi mu génnee leen, ne leen bokkatu leen. Xam nga Firawna da daan rey, moom dafa ñëw rey ñee ci politique. Kon ku am 70 at sañu too laaj réew mi, te ñoo ko jàppale kat, ñoo ko jàppale. Bi mu leen reyee ba pare nag, beneen candidat jugaat boo xam ne war na koo mën a remplacer, mu ne ko waa tépp, muy Abdou Karim Wade. Ñu doxaat tuuti, beneen candidat jugaat war koo mën a remplacer, muy Khalifa Sall, mu ne ko waa tépp, mu dee. Kon rey na, rey na paaya, tàmbalee rey ci gone yi. Kon mooy la Firawna doon def. Waaye Firawna bi mu reyee ba rey ba rey, benn bis nag dafa ñëw ñi mu nekkaloon daan ne ko nag rey gi kat ëpp na, te buñ dee rey rek nag ñun ker nañ ba pare, dañoo toog defatuñ dara. Waa banu Israël ñooy suñuy jaam, ñoo ñuy jàppale, ñoo ñuy defal lépp. Kon nag bu ñuy rey ba rey gi ëpp nag, ñun dootuñ mënati dara. Ñu ne mu ne kon nu ñuy def? Ñu ne bu ñu reyee at nañ jëlal at. At mi ñu war a reyee, maanaam at mi ñu war a jëlal bañ a rey, ci la Haaruna juddu. Moom Moussa ñoo bokk ndey ak baay. At mi ñu war a rey ci la Moussa judd. At mi ñu wërta rey ci la Haaruna judd. At mi ñu war a rey ci la Moussa judd. Moussa moomu nag moo ko jël dem yor ko ca pale ba. Ousmane Sonko bi Macky Sall rayee politiciens yi ci politique, daa nekkoon ci biir système bi comme na Moussa nekkoon ci biir système ba, nekk fa ba am fa 15 at. Macky Sall da koo dàq génnee ko. Firawna daa dàq Moussa génnee ko. Moussa jóge fa dem Madiana. Sonko bi ñu ko dàqee daa dem jóge fa dem biir Assemblée nationale 2017. Moussa bi mu demee Madiana 8 at la fa def. Macky Sall bi mu dàqee Sonko ba mu dugg Assemblée nationale ak 2024 8 at lay doon. Su ko defee bi mu ñëwaatee nag, maanaam Firawna dafa ne Moussa, Moussa suñ borom def na ko isab ila Firawna innahu taxa. Ba mu jàgg sax mu ne ko Firawna ko lu dëgër bopp la, isaba ila Firawna innahu taxa. Waaye nag fa quulaa lahu qawlan layyinan la'allahu yatadakkaru aw yaxsha. Àndal ak Haaruna mii nga xam ne yéen a bokk ndey ak baay. Te xam nga Moussa dafa demandé ay qualité. Damaa bëgg daal nga boole ma koo xam ne ku ma jege lay doon, mu doon koo xam ne ministre lay doon ci man di ma dimbali, mu doon koo xam ne samay mbokk, sama mbokk lay doon. Ba mu waxee loolu, Yàlla mën na ko jox doomi nijaayam wala mu jox ko keneen koo xam ne mbokkam la, waaye daf caa taamu Haaruna, ne ko nag Haaruna mii kat ñoo bokk ndey ak baay, boole ko ci sama mbir mu di ma dëgëral. Ushdud bihi azri wa ashriku fi amri kay nusabbihaka kadiran wa nadkuraka kadiran innaka kunta bina basiran.
Qaala qad uutiita su'laka yaa Muusaa, suñ borom ne ko may nañ la li nga laaj. Ousmane Sonko bi mu jógee ñu dàq ko, mbooloo mu néew a ko gëm, mu dem dugg Assemblée nationale. Assemblée nationale ak léegi ba mu fay nekk ak léegi, xool ko par rapport doole ju bari ji ko Yàlla jox, mooy yatu Moussa wa rek. Moussa bi ko Yàlla joxe yat bi, da koo booleeg Haruna, kon am na ñaari sécurité ba ñett, ndax Yàlla jox na ko ñetti kimtaan, ne ko nag maa ngi lay yónni ci Firawna. Ba mu ñëwee ne Firawna kat Yàllaa ma yónni ci yow, Firawna dafa posé ay question, ne ko waa yow xanaa du yow yaay parental bi nekkoon fii démb, wala fala bi wala bi ta fii naa min umurika sinin, ma yor la ay at, mooy at yi yor Ousmane Sonko. Dégg nga gars yi APR yi, waaw xanaa kii nekk fi woon barki démb, nga dégg sax ko naan kii barki démb la judd fekk fi suñu parti mënuñoo raw. Dégg nga Isa Maître El Hadji Diouf wax na ko, mooy lële rek. Wax yooyu ñuy wax nag ngir doole ji Ousmane Sonko am moom lañ ko añaane. Firawna bi Moussa ñëwee, au lieu que mu gëm ko mën a continuer nguuram, mais dafa lànk ne ko alam nu rabbika fiinaa waliidan wa labista fiinaa min umrika siniin, xanaa du yaa fi nekkoon parentel démb, ma yar la ci sama biir kër, wa faalta faalataka lati faalta wa anta minal kaafiriin, nga def fi sa defin wa, def fi lu jaaduwul, bokkoon ci ñi weddi xéewal ak xéewal yi ma la defal yëpp, nga weddi xéewal yooyu. Kon mu daan ne ko nag wa tilka ni'matun tamunnu alayya an abadta bani israila, jërul nga may ñaax, ndax li nga may ñaaxe kat da ngaa not samay mbokk ba mën leen a defal loola. Moo tax gis nga bourse familiale yii Macky Sall di jël di jox ñee, daa am ñu mu not, moo tax mu mën leen koo jox. Kon yéen ñii lekk bourse familiale, xam leen ne not gi Moussa not gi Macky Sall not sénégalais yi ba mën a jël seen alal, ay nitam di sàcc ay milliards di ñëw di leen jox, mooy leele rek. Alal ji mu jël moo tax mu mën leen kaa jox, waaye bu doon alal yi boppam, ndax ba mu doon a président xamoon ngeen ko, ndax mas na leen a dimbali. Waaye nag gis nga Ousmane Sonko bi mu ñëwee daa indi livre solution, au lieu que ñu jël livre bi exploité ko, ndax Macky bu doon ko yeewu la day yónnee livre bi dem jënd ko, su ko jëndee ba pare xool poñ yu baax yi ci Ousmane Sonko def, mu gaaw jiitu ko ci exploité ko, mais nanguwu koo def. Waaye gis nga ay wax bu jeexee tëja fay sës. Xam nga may ma daaneel foofu ndax dafa am importance. Gis nga wa tilka ni'matun tamunnu alayya an abadta bani israil qaala firawna wa ma rabbul alamin. Moussa nee na Firawna Yàlla mi bind mbindee fi de mooy sa borom. Xaala rabbu samawati wal ardi wa ma baynahuma in kuntum muqinin. Yàlla day moo bind asamaan suuf, bu dee am ngeen wóolu. Waaye ma wax ko ci wolof, Firawna def ne ko waaw léegi kii ndax yéen a ngi koy dégg, ndax yéen a ngi dégg li muy wax, pour rek nit ñi bañ a déglu Ousmane Sonko. Mooy ñi ni yebal ci télé yi, buñ demee ci télé yi naan booy bi terroriste la, booy bi rebelle la, booy bi nangam ak i nangam, yooyu lañ leen wax. Waaye gis nga xaalu arjihi waa wa baas fil madaa'ini haashirin, bañ demee ba seen kii yi jeex, lay yi jeex, def na ko la aj'alannaka minal masjunin la in ittaxada ilaahan ghayri la aj'alannaka minal masjunin. Ku fi jàpp benn buur bu dul man dama lay tëj. Mooy ni Macky Sall di def rek, képp ku jàpp koo xam ne bëgg nga fee teg keneen, Macky Sall da lay jël tëj ci kaso bi. Xoola waa Pastef ñaata nit la ci jàpp tëj, tëj na ñu bare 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 bari ba ci ndey mbi gi mu ne la dinaa la forcer nag tëj la. Waaye daal li may xam ba xam ko daal mooy ma yemale ko foofu rek ci gàttal. Li ma xam ba xam ko mooy gis nga bu fekkente ne daa jël risque ne da koy jëli ji, ah jàpp naa ne la daloon Firawna koy dal. Firawna day amoon na xel mu dal, ndax daf ne woon mbooloom ñun day mbooloo mu bari lañ, waaye ñii day mbooloo mu néew lañ. Xam nga lu doonoon seen doole mooy jabar, maanaam njabar. Dañ ne woon yaxtuuka bi kulli saxaarin alim, nañu fexe ba convoqué jabarkat yëpp, képp ku ci am xam-xam nañ ko convoqué mu ñëw. Su ñëwee nag ñu seet benn bis boo xam ne ci la ñu dajaloo fexe ba Moussa ñu daaneel ko ci njabar. Mooy 45 milliards yi nga doon dégg, jënd nañ ko ay kii ay ngànnaay. Ngànnaay yooyu ñu jënd nag ba ñëw teg mooy njabar gële. Bañ dajale jabarkat yi ba pare, dañ ne ko Firawna ñu ngi giñ ci sa tedd nga, ñu ngi giñ ci sa tedd nga ne kat Moussa mi ñoo koy not. Waaye léegi buñ ko notee ba pare ndax da nga ñu fay? Mu ne leen waaw wow, danaa leen fay te da ngeen bokk ci ñi ma gën a jege. Mooy ñii rek ñoom itam gis nga leen ñu yóbbu leen ci plateau yi, ku ci gën a wax Ousmane Sonko lu ñaaw yaay gën a jege président. Ku koy waxal lu ñaaw rek gis nga Coura Macky wax ju ñaaw la ko Sénégalais yi xamee, mais dugal nañ ko Assemblée nationale. Pape Gorgui Ndong wax ju ñaaw a tax ñu fal ko, ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen ñu bari. Wax yu ñaaw yooyu ñuy wax moo tax ñu defal leen ay privilège teg leen, mooy neexal bële rek ba Firawna doon digle. Waaye bañ demee nag ba loola jeex nag, ñu daan ne léegi dañuy jéem a jàpp ñee xupp leen, ndax daf ne danaa fexe ba salab leen dagg seeni cër te danaa leen daaj ci garab. François Mancabou fu ñu ko fekk biir këram fa lañ ko fekk, lu xarte ko génnee ko, jàpp na daa bokk ci Pastef. Biñ koy génneewaat ab néew la. Cheikh Niass mi jógee woon bitim réew bi mu ñëwee dañ ko jàpp dugal ci kaso bi, biñ koy génnee ab néew la. Kon loola mooy léeg rek. Bu ko defee nag ñu ñëw nag ci war a dem jëli ji ko nag, mooy Moussa Firawna bi nga koy dàq daf ne man kat ñun mbooloo mu bari lañ, Te ñii kat mbooloo mu néew lañ, kon nañ dem jëri ji leen. Biñ ko dàqee nag ba mu dem ba sës, ñi àndoon ak moom dañ ne ko ah Moussa danañ ñu dab de. Mu ne kallaa inna ma'i rabbi sayahdin, suñ borom mi nga ànd ak man te dana ma jaarale yoon. Firawna bi mu koy dàq pale la fi bàyyi, bi muy dellusiwaat dellusiwaatul sax nag, ba mu koy dàq pale la fi bàyyi, jàppoon na day dellusiwaat, waaye ca géej ga la des de. Gis nga ñii nga xam ne dañoo dem ne dañuy jëli ji Ousmane Sonko, li may jàpp man, jàpp naa ne bu ñu demee ne dañ koy jëli ji duñ ko teg loxo, te jàpp naa ne bu ñu ñibbisiwaat Dakar bala ñoo agsi danañ ne nguur gi daanu. Man loolu mooy sama gëm-gëm. Te bu fekkente ne fitna ji ñuy jéem a yee ci Sénégal lànk nañ ne duñ dellu ginnaaw, Sénégalais yi nañ jël seen responsabilité, fexe ba injustice bi dañ ci nii wala mu dañ ci naa. Sonn nañ torop nag, Sénégalais yaa ngi xiif bay bëgg a dee, ñi ngi rey ci ñoom ay nit te amul enquête. Sénégalais yaa ngi jaar ci gaal yi di dee, waaye seen réew mi am na alal ju bari, waaye pétrole baa ngi fi, gaz baa ngi fi, or baa ngi fi. Nañu fexe ba tabax suñu réew, defar ko, yëkkati ko, teg ko ci loxo yu baax. Su ko defee kenn ku ne toog ci sa réew di jariñu ni ñëpp di jariñoo.
Benn mot rek ñu jeexale ko. Idrissa Seck, gis nañ mu def sortie, génnaat attaqué Ousmane Sonko, wax ci diggante Ousmane Sonko ak deewoon këram, wax ci lu bëri parce que dafa benn sortie attaqué waat leen. Seen taxawaay ci Idrissa Seck?
Waaw, xam nga Idrissa Seck noonu mu ko waxee nag, bu yoroon réew mi noonu la koy defee, ndax dégg naa ci ay waxam mu ne su fekkonte ne moo yore réew mi danaan coppet Ousmane Sonko ay 4 heures du matin. Bul fàtte ne mbirum Khadim Bousso moo nekkoon premier ministre, te noona la ko defee nag. Idrissa Seck xol bi baaxut. Gis nga sénégalais yi, heureusement bi ñu demee ba teel koo découvrir, parce que bu fekkoon fal nañ ko, wallaahi naa si mooy raw Macky Sall. Macky Sall li muy def yu ñaaw yëpp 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 idée ko raw. Waaye gis nga problème mu Khadim Bousso, 4 heures du matin ñu jekki-jekki dóori bal, ñu ne daa xaru. Man gëwuma xaru googu, ba tey tegaguñ ci loxoy nit ñi lu leer. Muy benn. Ñaareel bi itam mooy su fekkente ne dafa def kër Ousmane Sonko kër jàmbur, alxuraan dafay tere nga di fa dem yenn heures yi. Xam nga sax moom gis nga wax yu bari day référence, day jël référence ci alxuraan. Waaye ma ne ko Idi bi ngay jël référence ci alxuraan kay kër jàmbur waroo foon a dem, te dégg naa kat woowu ko de, woowul Ousmane Sonko de. Ousmane Sonko dañoo ubbi dong ne ko Idriss Seck la. Léegi naka lay def? Gan moom mënoo koo dëpp, faaw da nga koy dugal rek entré ko ba xam lan mooy ay tànkam. Waaye Idi maanaam dafa yàqule ba pare. Bu fekkoon Ousmane Sonko tontu na ko tontu lu neex, kon jàpp naa ne na mu waxee du ko waxee. Waaye Ousmane Sonko moom bis bu laxasoo gaa ñii day yàqule ba faaw. Sénégalais yi kenn moomu leen. Waaye nag heureusement bi mu xamee boppam ba xam ne kat kii ab pion la buñ fi yabal rek mu ñëw di wax. Waaye nag heureusement ba mu ko teelee comprendre. Idi nag bu yoroon réew mi ba tey réew mi tàkk na, ndax Macky Sall xam nga dafa ragal, mais Idi dafa am fit. Xam nga Ablaye Wade daf ne woon biñ koy laaj, dafa ne woon man de ñi ma yar ñëpp Idi moo ma ci nuru ci lépp, waaye nag dafa saay-saay. Loolu mu wax nag mooy dëgg. Kon su ko defee sénégalais nañ ko bàyyi xel. Idi nag sénégalais dem nañ ba découvrir ko, xam ne ab naxikat la. Ndax Macky Sall li ma la waxoon léegi ne la képp koo xam ne bëgg nga carrière politique doo ànd ak moom. Idi du moo nekkoon deuxième, amaana bu resté woon fa mu taxawoon 2024 yàlla mën naa def mu jël réew mi. Mais sénégalais yi ba mu bàyyee rek lañ bàbbee ko dem ci Sonko. Sonko amul woon mbooloo mu toll nii, waaye ba mu bàyyee rek ne day dem fekk ji Macky Sall ñuy tegi diil, ndax daf ne kat lu mat 8 mois ñi ngi waxtaan. Kon booba la ñuy tegi diil. Gis nga ko fa mujje yàqule na. Barthélémy daana lu mat 4 mois ñi ngi waxtaan pour rencontrer, waxtaan am. Moom itam gis nga ko diggante bi sëfatut kenn, sëfatut jën, sëfatut géej gi, sëful dara. Waaw, kàddu yi may tàggoo daal mooy wax sénégalais yi daal ñu am détermination. Si injustice daal kenn du ko seetaan muy jàll, parce que man mii di wax ak yéen bu ma toogee seetaan mu jàll, boo léegi danaan jàpp keneen, amaana mën naa dem ba agsi ci man, su ëllëgee itam danaan jàpp keneen. Te gis nga lii ñu dëgmal bëgg fee fexe ba jële fi président Ousmane Sonko, gis nga bu jàllee ci kilifa diine yi leen jëm, danañ jàpp kilifa diine tëj ko ci kaso te du ci man dara. Gis nga ñii di ñëw ci seen kii cérémonie yeeg yëpp gëmuñu ci dara, mbooloo mi ñu yor dong nga tax. Waaye ku ci doon mbooloo waat naa ci yàlla kenn du la dikkal, mbooloo mi ñu yor dong moo leen intéressé, waaye dara ñuru leen ci. Bu ko defee askanu Sénégal téyewaat leen seenum réew, yéen a ko moom. Te askanu Sénégal kat na ngeen xam ne réew mi daa am ressource yu fi feeñ. Macky Sall nag daa yaakaar ne moom la ñu war a bàyyi mu war koo mën a exploiter, mu xam ne day jeexal, mu ne nag léegi ndab li man lekk naa ci ba pare, waaye dama ciy sotti suuf kenn du lekkaat. Jàpp ne moom dong daal moo fi war a nekk président. Waaw, ana sa parti doo fi ngemb kenn, wala suñ pétrole bi da ngaa yaakaar ne da ngay taal réew mi tubaab bi ñëw teg ci loxo, loolu dootuñ ko nangu. Sénégalais ñor nañ xomm, sunum réew ñoo ko moom te ñoo koy téyel suñu bopp. Kon bu ko defee daal sénégalais yépp nañ am détermination. Ousmane Sonko liñ bëgg ci moom na sénégalais bu ne taxaw ne du fi amee.
Wala boog bala fee amee dañuy jaar sama kaw jàll. Ñoom ñi nga xam ne nag dañoo tabax ay étage, ñoom ñi nga xam ne dañoo denc ay milliards ci ay banque, ñoom ñi nga xam ne dañoo yóbbu seeni doom extérieur ñuy jàng, ndegam ñoo mën a nekk ci nos googu ba pare soxlawuñ jàmm. Waaye yow ana moog yow mi nga xam ne amoo dara? Waaw, wax dëgg Yàlla, ki nekk ci noos nga xam ne am na oto, am lépp, ndegam moom moo bëgg jàmmi Sénégal. Waaye yow mi amul dara, bu mu la ko gën a bañ, ku bañ jàmmi Sénégal gën ko bañ yow mi amul dara. Bu réew mi defaroo rek nga gis sa bopp, incha Allah. Su ko defee kon ñi ngi jaajëfal mbokk yëpp. Lu ci jub Yàlla la, lu ci dëng man la. In uridu ila al islaha mastatatu wa ma tawfiqi illa billah. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu.